Touba Argentine TV ak Big Deal ñooy am mbégte bu baax di leen jaajëfal ci teewlu gi, di jukki nag ab communiqué boo xam ni mi ngi jóge ci fédération Daayira Mouride bu Argentine ci njiitul Serigne Talla Sall ak ñi mu àndal liggéey bi, di am mbégte bu baax di leen soññ ci 18 safar, di bis bi nga xam ni ci la Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waxoon ni bu dellusee nanu ko ci santale boromam. Bis bi daañu ko amal ci anam yu raw yenu ko daan amale fii ci réewum Argentine. Loolee nag tax ñu tobbi ay sas yoo xam ni itam moom la ñuy sàkku ci jullit bu nekk ci réew mi rek nga daal di koy jotal, mu toll nag ci 100 000 pesos. Képp koo xam ni man nga lu ko ëpp, alhamdulilah, ca la dàqe. Ku ci sa doole yeggul itam, la nga man nga def ko. Ñuy sàkku daal kon képp koo xam ni itam dégg nga communiqué bi, nga fànnoo ko def ci ite ca daal di ci itam teel a jublu. Numéro bi ngeen déggee ci écran bi, sëñ Abdoulahad Ndiaye ngeen ci mën a jot, moo xam WhatsApp la ngir laaj ko fan ngeen mën a jaar ba jotal addiya joojile. Ñu ngi ñaan kon murid yi, jullit yépp itam daal di waaj rek jëm ci bis bu am solo boobu nga xam ni itam mooy màggal Touba di 18 safar, ca ñépp xam ni ci diaspora bi Argentine ci màggal yi ñu romb ràññeeku na ci lool ba jël ci raw gàddu. Ñu ngi ñaan itam kon gureen gi incha allahu Yàlla dimbali nu itam ba nu doxale ko nu gën nan ko daan doxale, ca lépp itam ñu daje ci ngërëmal Yàlla, daje ci itam ak ngërëmu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Cheikh Mamadou Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.